Asalaamualeykum, man la Marie Diop, togg Ndar togg yaa Isa. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di ñëwaat tey di leen indil nag ciw bulet. Fan yi daal maa ngi ci famille jënu bulet yi rek, jënu dëbb yi daal laa nekk fan yi. Indiloon naa leen poisson pané, indil leen farci de poisson. Tey nag dama leen indil ciw bulet. Waaw, ciw bulet bi lii soble bi moo doon nokkas bi ci war a dem. Dina am soble, dina am oignon vert, dina am poivron, dina am laaj, dina am laurier. Laurier nag man dama ko bëgg moom, dama ko bëgg, ak tuuti kaani sofia boo xam ne moom la ñuy def ci gënn gi, dëbb ko ba mu mokk, boole kook tamaate njamb bale, dëbb leen ba ñu mokk. Ñoom ñooy fattal, ñoom ñoo koy faral fattal nag cu bi mu mën a neex. Waaw, sama roofa ngi nii, dinaa def sama persil, dinaa def sama poivron, def sama laaj, def sama poobar, def kaani bu sew ak kaani sofia ak kaani yu sew yu guddi yi, parce que jën la, foog nga dëbb ko dëbb bu neex, bulet bi mën a saf. Waaw, samay légumes yi, légume moom yéenay seet li ngeen bëgg. Man def naa carotte, def chou pommé, def naa sama pataas, def sama navet, def sama kaani. Waaw, ak tamaate doom baa ngi noonu, sama tamaate loxeti mi ngi nii, sama jën a ngi nii. Wala di seet jën bi di ngeen xam ne moom laa dëbboon keroog, njunde bi ma dëbboon moom laa desal rek, ma ne xaaral ma defaat ci tey benn cuub bulet bu ndaw, bégalee ko samay abonné. Waaw, ñu commencé ko kon ci bisimilahi rahmaani rahim. Waaw, léegi comme ni ma ko dëbbee woon rek, mburu bu wow baa ngi nii, mburu bu wow bu ma xooj, dindi croustillant yi ci kaw, moom mu ngi noonu. Waaw, sama roofa ngi dëbb naa ko ci gënn gi. Roof yi damay bëgg di ko dëbb ci gënn gi ba mu nooy. Waaw, persil la, poivron, poobar, saf-safal ak laaj bu doy moo nekk noonu. Waaw, léegi ma def loolu. Léegi damay def ci tuuti tamaate, waaw, def ci benn kuddu tamaate rek. Waaw, daal di ko voilà. Waaw, léegi bulet bi baax na nii. Léegi damay ñëw daal di ko dànk, daal di dem saaf sama bulet, togg sama soosu cu. Kon ñu commencé ko kon ci bisimilahi rahmaani rahim. Waaw, léegi maa ngi dànk sama bulet. Soo paree dangay def tuuti dëwlin ci bool bi, daal di yëngal nii bulet bi mu maase rafet. Waaw, léegi daal di saaf bismillahi rahmaani rahim. Xaar tuuti mu gën a doore, ma daal di ko seppi.
Léegi boulette bi mi ngi commencé doore. Man nag bugguma saaf bu ñuul bi, naa ko bàyyiwaat tuuti rek, ma daal di ko seppi, ndax day delluwaat ci cin bi. Bu ñuulee moom du rafet. Léegi saaf naa boulette bi ba pare. Léegi damay saaf beneen deuxième tranche bi. Bismillah rahmaan rahim. Ñu rosi genn wàllu soble bi, beneen genn wàll bi moom laay dëbb nokkas ak tamaate ji. Ñu xaar tuuti. Waaw, léegi ma def xorom si ak tamaate ji. Ma xaar tuuti mu dog, ma dem dëbb sama nokkas. Waaw, léegi dama ci def légumes yi. Man nii laa koy defee, ko defee légumes yi gaaw a ñor, togg bi du yàgg. Le temps tamaate ci di dog, légumes yi commencé ñoom it. Waaw, léegi mën naa ñulug. Mën naa ñulug léegi, def sama ñulug bu yem. Def naa sama yéet. Yéet bi dama ko fàtte woon présenté, après laa ko génne. Léegi damay bàyyi tuuti nag légumes yi xaw commencé ñor, ma dëbb sama nokkos ak sama yooyu, daal di def samay nokkos, def sama boulette, def samay vinaigre, togg bi daal di pare yépp. Waaw, léegi kàddir gi bax na bu baax, cin bi bax na bu baax. Léegi dëbb naa sama nokkas, soble laa jël, pooro, oignon, laurier bu doy nag moom laa jiital ci gënn gi ak laaj, dëbb ko ba mu mokk rumbax ak poobar, tuuti kaani, def poivron, dëbb leen ba mu mokk ak tamaate doom bi moo nekk nii, moom laa ciy sotti nii ak géej gi. Kii géeju Casamance la. Waaw, yéet bi dem na ci ba pare, ma tëj nii, daal di wàññi gaz bi nag, bàyyi ko mu bax ndànk. Ci kanam tuuti ma def sama boulette. Waaw, léegi mën naa def sama boulette ndax mi ngi commencé di fer. Gis nga soble si boo ko dëbbee moom ak tamaate ji ni mu koy faralee, waaw, ngay gis day gaaw a far. Léegi ma def boulette bi, waaw, daal di wàññi nag sa gaz. Defee boulette bi dangay wàññi gaz bi. Wàññi sama gaz ba mu gën a fer, légumes yi gën a ñor, ma daal di def sama vinaigre ak tuuti poobar. Xorom seeg yépp baax na, macha Allah. Waaw, léegi mën naa def sama poobar. Fer na ba pare, def sama benn kaas vinaigre nag. Ku nekk yaay seet rek, man li ma togg nii benn kaas laa ci def, kaas ataaya, kaas ataaya vinaigre laa ci def ak tuuti poobar. Macha Allah, gis nga fi mu nekk nii cuubaa ngi Xel bu baax, légumes yaa ngi ñor, macha Allah, saf na torop te pareegul. Ngay bàyyi nii ba mu gën a baax, gën a dal, ma soog a yàq. Waaw, léegi baax na ni, cu bi baax na ni, parce que far na, macha Allah, far na, baax na nii. Léegi damay tonni sama diwlin bi tuuti, parce que damay seppi sama carotte, sama pataas yeeg carotte beeg yooyu, dama ko bugg seppi. Bu ko defee boo ko tegee après booy servir day rafet, du rokk, du taq, du taq yépp. Waaw, dama koy seppi def si tuuti diwlin, daal di fay sama gaz. Waaw, ñànkatang nag moom dama ko togg toggati ko, moo tax léegi dootuma ko togg. Ñànkatang bi togg naa ko bés mu ne ma présenté ñànkatang, léegi soos rek laay defar. Ñànkatang baa ngi si yeneen togg yi. Togg naa sama ñànkatang ba pare, sama ceeb bu dijj laa jël togg ñànkatang bu rafet. Après dinaa ko damay yekk, dinañ ko gis. Waaw, léegi baax na ni, ñuy servir rek a ci des, séddale. Waaw, léegi alhamdulilah, cu bi pare na, macha Allah. Waaw, yépp tegu na ci yoon. Li ma si bëggoon rek loolu la ma jox. Di leen sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal nag ci abonné yu bees yi ma am. Am naa, gis naa ñu bees, maa ngi kontaan trop si yéen. Lépp lu ma mën ci togg yu neex rek dinaa leen ko di dugalal. Waaw, li ngeen ma wax yépp dégg naa ko, pay laa yeeg mbaxalu saalum yeeg ñi ñaa ngi may laaj ay cere, cere baasi gerteeg, baasi salteeg, baasi bomb, lépp ñu ngi ma koy laaj, mais dañuy def ndànk-ndànk rek, yépp dina ñëw incha Allah rabbi. Di ñaan rek jàmm am fi ak salaam, Yàlla saafaraal ñu lépp luy jàngoro, may ñu wér ak wérle. Lii fi nekk te kenn bugg ko tudd di mbas mi, Yàlla na ko Yàlla tegg ci àdduna bi yépp, raxasal ñu ko fi ba mu set wecc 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 wecc, musul ñu ci, musul ci mboolem jullit, ci barke yi Seydi ak mboolem mbindeef, ci barke yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.